A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islaam wa ihsaan ila yawmi din. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa tuqaa ya rabbal alamin. Mbokk yi, ñoo ngi dellusiwaat ci sunu juróom-ñetteelu jotaay ci leeral téere bii di Anniilu Aziimul Faa'id fi ma tayassara min al-faraa'id. Mel ni jotaay bi passé woon ñoo ngi doon jottali ko buntub sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor li mu doon. Ñu leerloon ay melokanam lim ko ba mat. Tey ji incha allah taala ñu fas yéene leeral ñuy tuddee ash-shaqiiqatu, maanaam ki nga xamante ni moo ki faatu dañoo bokk ndey ak baay te muy jigéen nag. Bàyyil xel ne ñun fii ñu toll di wax nii ay jigéen rek laa ñuy wax, fenn rek lañuy tuddee góor te mooy jigéen ji war a daanu te am góor ko mën a may doole, foofu rek li nga tuddee. Masalan ki bokk néew ndey baay, xam nga moom lañuy jàng, waaye buñ ko jeexee daañu ci boole ki bokk néew baay kot. Kooku nag am na foo xam ne ni ki bokk néew ndey ak baay da koy bëgg a daañu parce que moo gën a jege, ndax xam nga kenn ku nekk ki nga bokk ndey ak baay moo la gën a jege ci ki nga bokkal baay kot. Waaye bu nee bay bëgg daanu foofu am na ku góor ku ko mën a may loxo fexe ba du daanu. Waaw, loolu daañu ci ñëw insha Allah taala. Kon heure bu ñu shaqiiqatu rek xamal ne li ci jublu mooy ki bokk néew ndey ak baay te muy jigéen. Kooku na mën naa nekk magi néew bi, mën naa nekk rakki néew bi, waaw, mën naa nekk it seexu néew bi, waaw. Waaw, li ñu ci yitee daal mooy nañu bokk ndey baay rek, dégg nga. Buñ ne ba tey it al uxtu li abi, ba tey li ñu ci jublu mooy ki bokk néew baay, kooku mën naa nekk magam, mën naa nekk rakkam, dégg nga. Waaye li ñu ci yitee ba tey mooy ne ñoom ñaar daal bokk nañu baay, dégg nga. Kon ñoom lañ fas yéene waxtaani barab bii, kenn ku nekk lan lay doon ak kañ la koy doon. Mu ne faslun, lii ak teqali la. Miiraasul uxti, miiraatum al uxtu ashaqiqatu ma di ab xarit. Ashaqiqa mooy ku nekk ab xarit ci lenn, waaye nag buñ ko utilisé fii ñi ci jublu ñaar ñu bokk ndey ak baay. Wallati ak mbokk ma nga xam te lil abi ñeel na wàllu baay. Kon bunt bi lim ci jottali ko mooy ñaar, kenn ki nga xamante daa bokk néew ndey ak baay te moom la njëkk a tudd ay melokaanam, ak ki nga xam ne daa bokk néew baay moom lay mujj tudd ay melokaanam. La tax mu jiital ki bokk néew ndey baay ñaari mbir la. Benn bi mooy ngir ne moo gën a yey ndax moo gën a jege, te waxoon naa ci njëlbéen ne xaaxi def al aqrabu awlaa miraas da koy utiliser lu bari. Waaye it jiital na ko ngir ne moo gën a néew ay melokaan, te mbooleem ay melokaanam it ki bokk néew baay da koy dondu, waaye ki bokk néew it baay dafa am yeneen yu mu wéetoo. Kon bu njëkkee tudd yi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo ko bokkule, daane yii nii moom la ki bokk néew ndey ak baay am, lu mu ci toftal la nga daal di xam ne loola moom ki bokk néew baay moom kottu moo ko wéetoo, te loolu sax bu koy wax it dana ci indi firnde boole wane ne moo ko wéetoo, dégg nga. Mu ne i'lam xamal ne bi anna al irsa naka dondu li shaqiqati ñeel ndey ñeel mbokk ci wàllu ndey baay, kal irsi ni ko doon rek lil binti ñeel doom xalal xaqiqati ci dëgg-dëgg. Nee na xamal ne ki bokk nekk ndey ak baay ni muy doonee ci melokaan yi njëkk mook doom wala sët nañu doonee ci melokaan yi njëkk ñoo ko bokk. Te comme tudd na fii ki bokk néew ndey baay, yow yaa ciy déggee ki bokk néew baay ba tey encore, ndaxte li ko ñeel rek moo ñeel kii ci barab bii mu waxee nii. Nga ne ko waaw, lu nan la ma nekkee? Mu la li ma jublu mooy fi leen firaade mooy ci wéet, te mooy bu fekkente ne kenn la. Waaw, maanaam néew bu faatu woon bàyyi fi kenn ku mbokkoon ndey bàyyi, lan lay doon ñuy nisif? Ñu ne bu faatu woon bàyyi fi benn doom bu jigéen, lan lay doon ñuy nisif? Ñu ne bu faatu woon bàyyi fi benn sët bu jigéen, lan lay doon ñuy nisif? Bu faatu woon bàyyi fi benn kenn ku mbokkal bàyyi kot, lan lay doon ñuy nisif? Kon gis nga, kon ni ma koy xew, kon ñoom ñëpp ci barab boobu ñoo bokk melokaan woowu, dégg nga. Moo tax ca tomb ya wala ca tamhid bu ma defoon ci darsu juróom-benneel bi leerloo naa ci yëpp insha allah taala. Wa ta'addudil adad ak limub lim, Maanaam bu ñu limoo ba tey ñoo bokk melokaan boobu. Nga ne ba tey luy loolu may la tey ji fekkoon waaye daa faatu bàyyi fi ñaari ñu bokkan leeg bàyyi, dootuñ doon nisif de, waaye sulu saani la ñu doon, mooy bu ñu xaajee alal ñetti xaaj ñaare, sulu saani ci ñett lay génnee. Kon bu ñu xaajee alal ñetti xaaj ñaare, kooku mooy sulu saani. Waaye bu faatoon bàyyi fi ñaar ñu bokkoon ndey bàyyi, ñoom la ñu doon, bu ñu xaajee alal ñetti xaaj ñaare loolu la ñu doon. Nekk noonu bu faatoon bàyyi fi ñaar ñu bokkoon bàyyi kottu, bu ñu xaajee alal ñetti xaaj ñaare la ñu doon. Nekk noonu bint it bu fekkoon daa bàyyi faatu bàyyi fi ñaari doom yu jigéen, bu ñu xaajee alal ji ñetti xaaj ñaare la ñu doon. Nekk noonu sët bu jigéen ba sëtoo ci doom ju góor encore. Wa asabat asabal na li binti ñeel bint wabnatil walat ak doom bu jigéen ñi doom bu góor. Ba tey it am na beneen masala bu mu bàyyi, mooy bint ci boppam. Ba tey am na beneen masala bu mu bokk ak shaqiiqatu, bokk ak al uxtul abi, bokk ak bintul ibn. Te mooy su fekkente ne dañ fee nekk te nekkandoo fee kon tolloo daraja, masalan waa ji daa faatu bàyyi fi ku mu bokkal ndey ak baay ku góor ak ku jigéen. Su boobaa duutuñu fa nekkati naan ki mu bokkal ndey ak baay ku jigéen ki nisif lay doon, mooy bu ñu xaaj àll ñetti xaaj, déedéet. Waaye dañ naan alal ji dañ ko xaaj ñetti xaaj yi, daal di jël ñaar yee jox ko góor ko jël benn jox ko jigéen ki mu jeex. Loolu ñu tuddee al asaba. Kon bu fekkee daa faatu bàyyi fi ku mu bokkoon ndey ak baay ku jigéen ak ku góor, su boobaa dañuy doon alal ci buntu xasaba, séddee ko ñetti bopp, ñaari bopp yi ku góor ka ak moom, benn bopp jigéen jëkk moom. Dégg nga, nekki noonu it la amee ci bu fekkente dafay bàyyi ñaar ñu mbokkal bàyyi te kenn kay góor kenn kay jigéen, ba tey dañuy xaaj alal ji ñetti xaaj, ñaaree ku góor kaak moom, benn bi ku jigéen keek moom. Kon jàppal ñetti melokaan ngi noonu. Wa asabat asabaal na moom saxiixatu li bint ñeel bint. Loolu muy tudd al asabatu ma xayriha. Bunt boobu nag bo ñi tuddee borom xam-xam miraas ñu ci bari sax dañ ci daanu, mooy bunt bi jigéen mën a jeexalee alal. Ñaar ñu jigéen kott bunt ba mën nañ cee jeexal alal, ñett ñu jigéen mën nañ cee jeexal alal, juróom ñu jigéen mën nañ cee jeexal. Maanaam bunt boobu daal mooy bunt moom jigéen mën faa jeexal alal, te mooy doom jigéen bu fi nekkandoo ak ki bokk ak néew ndey ak baay. Dégg nga, ñoom ñaar dañuy jeexal alal. Dañ ko jeexalee nan la ñu doon ne boobaa dañuy xool doom ju góor doom jigéen moom foofu lan la fa doon. Bu fekkee kenn la ñu ni si war doon, ñu ne kon alal ji dañ ko xaaj ñaari bopp, moom muy jël benn bi ci des kay jël. Dégg nga, su fekkente moom daa nekk mbooloo, ñu ne kon ñoom sulus ani jël, ñu ne kon dañu xaaj alal ji ñetti xaaj, ñoom ñu jël ñaari benn ba ci des nga xam ne ab sulus la, kee jël ko, nga xam ne kee moom la mu ko jël gi mu ko jël kenn du ko wooyee sulus, kenn du ko wooyee nisif, kenn du ko wooyee sulusaani, waaye dañ koy jox ngir ne dakaa doon ci wàllu xasabaat rek. Dégg nga, te kenn ku nekk moom barab bi nga xamante ni da nga fay doon ci xasaba, kenn du la nangam nga ci am cib cër, déedéet, kenn du nisif nga fa am wala robo des rek nga fay am. Dégg nga, kon loolu melokaanu ki bokk néew ndey ak baay la bu fi nekkandoo ki nga xamante ni mooy doom ju jigéen. Niki noonu it lay def bu fekkee dafa nekk sët bu jigéen, maanaam waaye bu faatu woon bàyyi fi benn sëtam bu jigéen ak kenn ku mu bokkal ndey baay, ba tey sët bu jigéen ba ki bokkal néew ndey baay day xaar sët bu jigéen bi doon ba doon na pare ci alal ji lépp mu jël, lu mu tuuti tuuti lu mu bari bari. Bu fekkee benn sët la, ñoom ñaar dañuy séddoo alal ci digg bi, kenn koy ni si ngay am, mooy alal ñaari bopp lañ koy séddale, kenn koy jël benn. Su fekkee sët bu jigéen daa limu, masalan daa mat ñaari jëm ñett jëm kaw, su boobaa alal ji dañ koy xaaj ñetti xaaj, sët bu jigéen jël ñaari xaaja la ca des ki bokk ñi bokk néew ndey baay jël ko, buñ dee kenn, bu dee kenn moo ko moom, buñ dee mbooloo ñu bokk ko. Dégg nga, buñ dee mbooloo ñu bokk ko, bu dee kenn moo ko moom, buñ dee mbooloo ñu bokk. Dégg nga, nii moo ko misaalee ci ku bokk néew ndey baay, nii ki noonu la ci ki nga xam te moo baay dong, moo néew baay dong lañu bokk, ñoo bokk même melokaan bi. Dégg nga, masalan tey waaye daa faatu woon bàyyi fi ki nga xamante ni bàyyi kot la bokkam ak doomam bu jigéen, su boobaa alal ji dañ ko xaaj ñaari xaaj, doom jël benn, ki bokk néew bàyyi daal jël benn. Su fi bàyyi ñaari doom ñu jigéen mbaa lu ko ëpp ak ñi bokkal bàyyi, buñ dee kenn mbaa muy ñu ko ëpp te ñu ay jigéen, su boobaa dañu xaaj alal ji ñetti xaaj, ñaari xaaj ya ñam doomam yu jigéen yi jël ko, Daal di koy séddoo seen biir, benn xaaj ba ci des ñu bokkal moom bàyyi donc daal di koy jël. Niki noonu bu fekkoon dafay bàyyi ba tey sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor, ba tey noonu lay demee rek. Bu fekkee sët bu jigéen day kenn, ba tey dañuy xaaj alal ji ñaari xaaj. Bu fekkente ne day mbooloo ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, dégg nga. Buñ xaaj bu dee day mbooloo ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, ñaari xaaj yi sët bu jigéen moo ko moom, moo maanaam sët yu jigéen ñoo ko moom daal la bëgg wax. Benn bi ci des na moom ñi mu bokkal baa ñoo ko moom, bu dee kenn baa buñ mbooloo, dégg nga. Kon yooyu mooy melokaan yi nga xamante ni ki bokk néew nday bàyyi melokaan yi muy doon. Kon boo amee ak seetantal baax da nga gis ne am na ci ñeenti melokaan yoo xam te limagun nañ ko, yoo xam te yëpp daf cee doon. Léegi nag ñu lim ci melokaan yoo xam te moom dañ koy dox diggante ma doon. Mooy wal jaddu, astafurlah azim, waaw, wal jaddu ak mbokk ak maam. Bu fi nekkandoo maam ba tey it maam mën na kaa asbaal. Parce que xam nga maam moom bu nekkee ki mbokk da leen di noggatu rek, parce que amul doole man leen yiir comme ni ko bàyyi amee, waaye rek am na doole noggatu leen ba moom li gën a baax ci moom rek lay am, mooy day xool li gën a bëri ci alal ji mu jël ko, waaw. Tey nag masalan bu fekkoonte ne loolu sax daañu ko jàng ci buntu al jaddu ma al ixwa, buntu maam ak mbokk daañu ko fi jàng. Tey bu fekkoonte waaye daa faatu bàyyi fi maam bu jigéen ak benn mbokk mu mbokkal ndey ak baay, mbaa sax benn mbokk mu mbokkal baay, su boobaa maam danaa ko kaay yow ma wàcc ma wàcc wàcculu ba mel ni ko toll la yow daal jël lépp loolu lépp rek ngir man laa noggatu jël ñaar jox la benn. Waaw, kon foofu maam day ànd moom xasabaal. Nu muy demee mooy alal dañ koy xaaj ñetti xaaj, jox jël ñaari jox maam, jël benn bi jox saxiixatu, dégg nga. Ni ko doon yi bu doon mbokk ci wàllu baay bi noonu lay demee. Ba tey wal àqu ak mbokk al musaawi bay aj yemoonte moom fi nasab ci wàllu askan. Ba tey mbokk ci wàllu ndey baay moom mbokk ci wàllu baay bu fekkee dañ fay nekkandoo góor guñ tolloo daal ñoom ñaar boobaa amatuñ cër bu leen lislaam di tuddal, waaye dañ naan leen da ngeen ànd ak moom xar des. Su alal desee ñee séddoo góor ñaar jigéen benn, li zakari mislu hazzil unsayayni, dégg nga. Wa ujibat yii reef na ko moom ki bokk néew ndey baay, ba tey ki bokk néew baay dañ ko yéeg ci barab yi mu wax ni bépp niin bi wujudi bi niin, maanaam bu fekkee doom dafay nekk doom ju góor, waa bépp nii ak bu fekkee sët bu góor bu sëtoo ci doom ju góor dafay nekk, waa amin ak bu fekkente baay dafay nekk. Waaye nag jàppal ne ci masabu Maalik moom maam du leen yiir ak masabu Shaafi'i, ñoom dañuy jàpp ne maam am na doole lool, waaye dooleem nag yeggul ci mu mën a jox yaa sulusul baaqi, yeggul tamit ci mu mën a yiir ay mbokk. Waaye nag dañu am lu ñu tuddee baabul jadd maal ixwa, bu bun bi xam te al jadd wal ixwa ñoom ñoo ci buñ ci dajee ni ñu doon ne loolu daañ ko jàng ci biir insha Allah taala. Moo tax mu ne wa misluha al kem ab kemam la al uxtu mbokk min abin ci minal abi ci wàllu baay. Mu ne melokaan yi ma la wax nii nii ko mbokk mu bokk néew ndey ak baay mën a doon mbokk mu bokk néew baay noonu la ko mën a doon. Kon melokaan yi ma lim nii yëpp soo ko toppee bu baax a baax da nga gis ne ay melokaan la yoo xamante ni mbokk ci wàllu ndey ak baay moom lay doon. Melokaan yi mooy ay melokaan ci miraas. Melokaan bi njëkk mooy day doon nisif bu wéetee. Melokaan ñaari mooy day doon sulusaan bu wéetali ko mooy bu limoo. Melokaan ñetteel mooy bu fi nekk ku góor ku mu tolloo daje dañu ànd xasabaal. Melokaan ñeenteel mooy bu fi nekk ak doom jigéen dañu ànd xasabaal. Juróomeel mooy bu fi nekkee sët bu jigéen dañu ànd xasabaal. Juróom benneel mooy bu fi nekkee maam dañu ànd xasabaal. Foofu maam day xool lu gën ci moom rek. Bu fekkente ne mbokk yi li mu wuñ nga xam ne kenn suba mu noggatu ko daal di koy jox, daal di jël ñaar jox ko benn, suba day gën ci moom. Waaw, su fekkente ne luñ tuddee am muxaasamatu, su fekkente ne gis na ne muxaasama gënu ci moom it mu xool lu gën ci moom ba tey mu jël ko rek. Loolu daañu ci agsi, am na buntu xaas boo xam te daañu borom te bi jagleel na ko masaayil ci maam ak mbokk, buñ ci agsi daañu ci gën a leeral insha Allah. Dégg nga, niki noonu doom ju góor da koy yiir, niki noonu sët bu góor bu sëtoo ci doom ju góor da koy yiir, niki noonu bàyyi da koy yiir. Boo ko boole muy juróom-ñeenti melokaan ki bokk néew ndey baay daf koy doon. Juróom-ñeenti melokaan yooyu yëpp it ki doon ki bokk néew baay da koy doon. Moo tax bu ma la jox exemple ki bokk néew ndey baay, jox naa ci exemple ki bokk néew baay. Loolu lépp rek ngir bëgg mu gën a leer sa nopp, gën a bëgg mu gën a neex a takk.
Nga ne xam kon mu bëgg laa woon nag, waaye nag am na lu ñu wuute. Lan lañu wuute? Mu ne siwa sudusi, ba mu des sudus laha jooj ñeel na ko maaha ànd ak moom ala xukmi sawa ci àtte bu jub. Ba mu des nag bu fekkente ne mbokk mi bokk néew ndey baay dafay nekk ndoo ki bokk néew baay, nga xam ne da koy wàññi ab cëram. Ki bokk néew ndey baay day wàññi cër bi ki bokk néew baay, ndax moo gën a yey, moo gën a jege. Amul doole mën ko yit ba du doon, waaye am na doole wàññi ab cëram ba jëlee ko ci sudus, ba jëlee ko ci nisif yóbbu ko ci sudus. Kon ki bokk néew baay bu fi nekk ndoo ki bokk néew ndey baay sudus lay doon. Masalan waaye daa faatu woon bàyyi fi yaay ak ku bokk néew ndey baay ak ku bokk néew baay. Su boobaa alal ji mën nañ ko xaaj juróom-ñetti xaaj, jël benn jox yaay, waaw jël benn jox yaay, noonu la mën nañ ko xaaj juróom benn xaaj la bëgg wax, jël benn jox yaay, dégg nga, waaw daal di jël benn jox ki bokk néew baay, dégg nga, daal di jël ñett ya jox ki bokk néew ndey baay mooy nisifam, mu des benn, dégg nga, loolu radd la, dégg nga, des koy delloo. Loolu am na bunt boo xam ne xaas la, mi ngi ci daañ ci yegg si insha Allah taala. Radd mooy bu fekkente dañoo doon ba pare, ñi war am ñëpp am ba pare, alal ji des. Waaw, léegi naka la ñuy def ba nag la des ci alal ja, naka lañ ko war def daal, dañ koy delloowaat ñi doon doon, ñan lañ koy delloo ak kañ la ak kenn kenn lan la ci am. Loolu am na buntu xaas boo xam te nii buñ ci agsee daañ ci indi détail aju insha Allah taala. Mu ne wa bis na tey ni xajbuha ma lam yakun asabaha aqu abin mada zaman kada shaqiqu xaajibun lil maali tamma alladi laha min al axwaali. Wa xajbuha ak yiiram ba tey feeñ na bis na tey ni ci amuk ñaar ñu jigéen ñu bokk néew day bay, dégg. Mu ne ba tey ki bokk néew baay bu fi nekkandoog ñaar ñi bokk néew ndey baay, xam ne kenn ku bokk néew ndey baay moom amul dooley dox diggante ak doon, waaye nag am na doole wàññi ab cëram. Waaye bu ñu dee ñaar nag moom dañuy am doole nag dox diggante ak doon, su boobaa moom dara du ko doon, moom dañ koy yiir ci kaw charte. Moo tax mu ne maa lam yakun li feek nekkul nag aqu abin ku góor ku bokk ak néew baay asabaha kook da koy asabal ma des sama ci diiru jamono. Nee na ba mu des nag bu fekkente ne ki bokk néew ndey ak baay nag daa am ku góor ku mu toll lool daje ko fi nekk, su boobaa nag kooku da koy may loxo. Nu mu ko may loxo ñii danaan ko coppe nag yow génn ci ñi war a doon ab cër, yow bokkutoo ci ñi war a doon ab cër. Ñu ne waaw, mu ne ko kaay ànd ma ñu toog nii bàyyi borom cër yi ñu doon. Suñ doon ba desal lu des ci alal may ñu séddoo góor ñaar jigéen benn, moo gën nga fay nekk di buux bu xuloo ki bokk néew ndey baay te moo la ëpp doole, booba waa dalay yiir dootoo mën a doon. Gis nga, waaw, parce que waaye bu faatoon bàyyi fi ñaar ñu bokk néew, ñaar ñu bokkal ndey baay ñu jigéen ak kenn ku mu bokkal baay, su boobaa ki mu bokkal baay du am dara. Alal ji dañ koy xaaj ñetti xaaj, ñaar ñu bokkal ndey baay ñuy jël ñaar yi, benn bi dañ koy radd, dañ koy radd mooy dañ koy delluwaat ci ñoom rek, dégg nga. Ñu ne ki bokk moom baay nag moom anab ci dem, ñu ne kooku dañ koy yër. Beneen yoon waaye daa faatu bàyyi fi ñaar ñu bokkal ndey baay ak kenn ku mu bokkal baay ak ku jigéen ak kenn ku bokk ku mu bokkal baay ku góor. Bàyyi xel nag ne ki ñu bokk ndey baay fii ñi may wax ñëpp ay jigéen la jublu, waxuma ay góor. Su boobaa masala bi nan lay demee? Ñu ne mën nañ kaa def ñett. Waaw, bu ñu ko defee ñett lii nag damay tënk nii rek, waaye waxuma ne carrément bu doon miraas mu teew noonu lay doon, noonu lay demee, déedéet. Waaye damay joxe exemple pour li ma wax leer ci bopp, ndax fii inkisaar dafi am, moo tax mu nekk masala mu teew muy war a xàll. Am na beneen yoon bu ñu war a jaar ba jëlee masala bi ci ñett yooyu yóbbu ko ci lim boo xamante ni daañu ko ma séddoo, waaye ñii fi ñii ma tudd nii bu ñu séddoo ñett. Su boobaa nag léegi buñ xaaj alal ñetti xaaj, masalan buñ jëlee ñaar ñi jox ñaar ñu bokkoon ndey, ñaar ñu bokkoon ndey baay ñu séddoo, mu def benn benn boobu ñu jël ko jox ko ñaar ñi nga xamante ñoo bokk baay, ku góor ki ak ku jigéen, ñu séddoo ko, ñu def ko ñetti xaaj, góor ñaar jigéen benn. Xam nga benn moom ñaar ñett mënuñu ko séddoo, loolu di inkisaar. Loolu nag am na buntu xaas bu ko jàngale ci biir téere daañu ci ak insha Allah taala. Yii yëpp boo gisee ma joxe exemple nii, damay bëgg rek mu li ñuy wax gën a leer ci bopp ki diglu.
Waaye nag buñ bëggee masala buñ génnee daal di koy toj ba mu ne tasar, kii déglu day mujj yàgg moom boppam day jaxasoo, parce que fa ñuy jaar pour toj ko loolu mooy lëntal boppam, mooy tax pour mu comprendre das bi day des. Kon liñ ci jubloo joxe nii mooy joxe ci exemple yoo xam te nit ki dana xamee ci ne kii bu fi nekkoon ak kii, kii du doon, bu fi nekkoon ak kii nii lay doon rek, loolu dong lay jublu waaw. Kada ni ki néew la ashaqiiqu ki bokk ak néew ndey ak baay te góor, moom bu fekkee moom moo fi nekk moom xaajibun aji yiir la lil maali ñeel alal ja. Mu ne nag amaa nag bu fekkente ne néew daa faatu bàyyi fi ku góor gu mu bokkal ndey ak baay, su boobaa kenn ku mu bokkal baay dutu doon, moo xam góor moo xam jigéen, moo xam góor ak jigéen ñu fi bokk nekk, parce que ki mu bokkal ndey ak baay da leen a ëpp doole pare gën leen a jege. Ndax boo demee ci buntu tartibu baaxil asaba dañ naan ñii doon ci wàllu asaba dañu am nu ñeen toftalee. Waaw, te xadis daa ko ne alxiqul faraida bi ahliha fa ma baqiya fa li awla rajulin zakar, xadis Buxaari. Da ci des nañ xool ci góor ñi ki gën a ñu jox ko, te ki bokk néew ndey baay moo gën a yey ñi bokkal baay, moo tax loolu moo tax da leen di yër. Moo tax nee na tamma bat na allati la nga xam ne lahaa ñeeloon na leen ñoom ñaar ñooy minal axwaali ci ay mbir. Nee na kon loolu mooy li nga xamante ni mooy àttey ki bokk néew ndey ak baay ak àttey ki bokk néew baay. Ma jaar ci jaarin woo xamante ni dangay jël sab kaye di tomb ak a bind di note ngir nga mën kaa mokkal mokkal gu wér mu sax ci sab dënn ba heure boo ko gisee xam ne kii kat barab bi fii lii la fi doon. Ma njëkk a jël ki bokk néew ndey baay mbindal. Melokaanam bu njëkk mooy bu fi nekkee moom kot dafay doon nisif. Melokaanu ñaareel la mooy bu limoo day doon sulusaani. Melokaanu ñetteel la mooy bu fi nekkee góor gum tolloo daraja dañuy ànd asabal. Asabal mooy dañuy xaaj alal ji ñetti xaaj, góor ñaar jigéen benn. Foofa duñ naan kii nisif lay amati mbaa sulus mbaa sulusaan amatu fa. Melokaanu ñetteel mooy bu fi nekkandoo jigéen joo xam ne nii doom la, bu fi nekk doom ji jigéen ñoom ñaar dañuy ànd xasabal. Masala moomu laa wax ni ñi ci daanu bari na lool, mooy masala bi nga xam ne jigéen daf cee jeexal alal, ñaar ñu jigéen kott mën nañ faa jeexal alal ak lu alal bari bari. Nu mel wala nga ne ma lu fa mbokk mu bokk néew ndey bàyyi doon man la amu fa ab cër duñ ko tudd naan ko danga fay doon nisif mbaa sulusaan mbaa nangam, déedéet, dañ naa ko dangay xaaru des rek yow. La des nag bu bëree sa sens la, bu niwee sa sens la, lu mu toll yaa moom. Na la demee mooy day xaar ki bokk, day xaar doomi néew doon, bu fekkee kenn la day doon nisif, su boobaa foofu ñoom ñaar dañuy séddoo, dañuy tolloo. Su fekkente nag doomi néew nag daa limu, su boobaa day doon sulusaani, moom mu xaar des wala ci des, kon ab sulus la doon, dégg nga, mu jël. Kon masalan waaju faatu woon de bàyyi fi ñaari doom yu jigéen ak kenn ku mbokk ndey baay, su boobaa dañuy xaaj alal ñetti xaaj, ñaar ya ñaar ñu jigéen ña jël ko, benn ba ki mu bokkoon ndey baay daal di koy jël. Gis nga beneen melokaan mooy bu fekkee dafay bàyyi sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor, ba tey foofu it dañuy ànd asabaan, dégg nga. Ànd ak asabaan lu mu demee mooy su foofu yi ba tey ki bokk néew ndey baay duñ ne ko nangam nga am ab cër moom ngay doonu, déedéet, dañ naan ko toog xaar des, bu jëlee par lu des nga jël ko, bu fekkee kenn la day jël nisif nga jël nisif, su fekkente ñaar la dañuy xaaj alal ñetti xaaj, ñoom ñu jël sulusaani nga jël li des, dégg nga. Ba tey bu fekkente dafay nekk maam, su boobaa maam day xool lu gën ci moom rek mu jël. Su fekkente almuxaasamatu moo gën, mooy su fekkente ne masalan waa ji daa faatu bàyyi fi maam kott ak kenn ku mbokk ak kenn ku mbokk ndey baay, su boobaa la gën ci maam mooy muxaasamatu. Maam ne ko kaay, mu ñëw mu ne ko nañ séddoo, nu ñu séddoo mooy al dañ koy xaaj ñetti bopp, maam jël ñaar ya moom mu jël benn, dégg nga. Ni ki noonu bu fi nekkee ku góor koo xam dañoo tolloo daja, ku góor kooku da koy ànd xasabal, mooy dañu xaaj alal ñetti xaaj ba tey góor ñaar jigéen jigéen benn. Ni ki noonu su fekkente ne dafay nekk baay, baay da ko yëdu doon dara, su fi nekk doom ju góor da ko yëdu doon dara, bu fi nekkee sët bu góor bu sëtoo ci doom ju góor da ko yëdu doon dara. Kon loolu mooy melokaan ki bokk néew ndey baay, dégg nga. Ñu ñëw ci ki bokk néew baay, melokaan yooyu ma li moo jëru ma koy limaat, ndax neewoon naa la ki bokk néew ndey baay ni mu koy doon nee, ki bokk néew baay noonu la koy doon dee, mu juróom-ñeent. Nga nekk ki bokk néew baay am na yum ci yokk, am na fukkeel. Fukkeel bi mooy lan? Mooy su fi nekk ndey ki bokk néew ndey ak baay kooku gën a jege, kon da koy jëlee ci nisif yiir ko yóbbu ko ci sudus. Sudus mooy xaaj alal juróom benn xaaj benn ba, kon sudus genn waaye mooy juróom benn, dégg nga.
Nga ne waaw, ñu ne ak lan? Nga ne am na fukk ak benneel de. Ñu ne mooy ban? Nga ne bu fi nekkee ñaar ñu jigéen ñu bokk néew ndey baay. Ñu ne ah subaa nuy dee, ñu ne su boobaa dañ koy yiir ba duutu doon dara. Ñu ne ah te noonu kott. Nga ne waaye nag am na sart, ñu ne sart mooy la. Nga ne ba mu des nag bu fekkente ne moom mii di bokk néew baay dafay nekkandoo kum tolloo daje, te mooy góor gu bokk néew baay. Ñu ne ah subaa nuy dee, ñu ne subaa góor ga danaa ko diw mën naa mu ne ko buñ nekk foofu di bokkante gaa yi ndax ñoo ëpp doole, dañ lay daj duutoo doon. Kaay de fi ma ñu toog xaar bu des, bu desee fa lay alhamdu wal minna, ñu séddoo góor ñaar jigéen benn, su des ñu bokk muñ. Waaw, masalan waa ji daa faatu bàyyi fi ñaar ñu bokkal ndey bàyyi ak ñaar ñu bokkal bàyyi, kenn ka di jigéen kenn kay góor. Ñaar ñu bokkal ndey bàyyi ñëpp ay jigéen lañ, ak ñaar ñu bokkal bàyyi kenn kay góor kenn kay jigéen. Su boobaa suñu xaajoon alal ji ñetti xaaj, ñaari xaaj ya ñaar ñu bokkal ndey bàyyi ñoo ko moom, benn ba des nag ñaar ñi nga xam te bàyyi kot lañ bokk ñoo koy séddoo góor ñaar jigéen benn. Loolu nag am na wenn yoon wu ñu jaar ba mën koo séddoo, parce que benn moom ñett muñ kaa séddoo. Yoon woowu laa ne am na buntu xaas boo xam te daañu ci ak si jàngale ko incha allah taala détail ko mu leer. Am na beneen melokaan, melokaan boobu mooy bu fekkee dafay nekk nag ak góor goo xam te ni moom néew ñoo bokk ndey baay, su boobaa moom amul benn anam bu muy doonee. Góor gi bokk néew ndey baay da koy yiir duutu doon. Moo xam ki bokk néew baay daa nekk góor, moo xam daa nekk jigéen, moo xam daa nekk ñetti góor, moo xam daa nekk ñetti jigéen, moo xam dañoo nekk ay góor ak jigéen, duñ doon dara, parce que ki bokk néew ndey ak baay day dox seen diggante ak doon da leen di yiir. Kon loolu mooy bunt bi, loolu mooy seen melokaan. Ñoo ngi jéggalu ci baat bi ni mu xaw a mel, xaw a soj gi moo ci suufe bu leeru rek. Ñu ngi ko jéggalu mbokk yëpp te wax ne li nekkoon suñu yéene mooy yor naññ ba kenn lu ci am lenn lu jafe ci moom. Ñaan suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala mu defal ñu fatxu, yombalal ñu xam-xam bii de xam-xam miraas ba ñu fekk ko ci mboolem jabaani bi yëpp, bàyyi ko alxuraani karim. Képp ko xamante ne am na luñ ci bëgg a laaj mbaa mu am lënt ci moom, mën na ko bàyyi ci commentaire incha allah taala, daañu ko xool, daañu ko ci dikkee ci anam gën yaatu incha allah taala. Jërë ngeen jëf.